Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Samb, noo ngi lay nuyu, di nuyu mbokki réew mi yëpp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Cheikh Mahamadul Muntaqa. Yàlla na Yàlla kàttanal ko te dëgëral ko te tawfeexal ko ba yéene yi mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa, yéene koo liggéeyal diine ji, Yàlla defal ko ci lu kawe njortam ci barkeb Sëriñ Tuubaa te ànd koog moom. Waaye nag nuy siyaare tey nuyu Sëñ Abdou Samad Mbakke, boroom xol bu laabiir bi, waaye boroom ngëm gu kawe gi, boroom bëgg Sëriñ Tuubaa gi, bëgg goo xam ne dara desu ci, boroom laabiir gi, te yéene ñëpp jàmm, te amee xalaat yu kawe ak yitte ju kawe, ba mépp mbir moo xam ne bi jóg na mu jëm ci diine ji, jëm ci taalibe gi, jëm ci bokk gi, mu di ci taxaw taxawaay yoo xam ne taxawaay yu kawe njortu la. Ba lii nii tey moo ci mujj nii tey, noo ngi koy siyaare te di ko ñaanal Yàlla kàttanal ko te wéral ko banaaram yëpp mu àggale ko ni mu ko bëggee ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di nuyu Cheikh Bassirou moom Sëriñ Abdul Xaadir ci mat gi ak taxawaay bi ak yaatal gi ak gëm gi ak bëgg gi sëriñ bi ak nangu cee sonn, nangu cee def waxtoom ak léppam. Noo ngi doon déglu waxtaan wi, kilifa gi dañoo soxla woon, moo tax booba tey amuñ woon amuk jotuk mën koo déglu, waaye dañ koo déglu benn yoon, doy nu dégluwaat ko ñaari yoon, dégluwaat ko ñetti yoon. Discours boo xam ne dafa matale ci wàll yépp, li ci feeñ lu baree bari la. Wet goo xool rek da nga gis ne googe wet matale na fa. Nga xam ne ki doon def discours bi waajal na ko ci jëmmam, waajal na ko ci xam-xamam, waajal na ko ci xelam, waaye waajal na ko ci ak bëggam. Xamee ni bu baax ne ki ko doon def lii, def loo lii de juumut, xam na ne mën na ko bu wóor, ndax yi ci ayu ci yi feeñ ci ay qualité yoo xam ne yi benn bu ci nekk mën nañ caa jàpp, kenn xamul noo koy waxee. Bi ma ko déglee ba noppi, sëriñ, dama xamut man ku ci commentaire fooy tàmbalee commentaire bi, man xawma ko, ndax wet yëpp a matale te yëpp a leer, ndax historique bi ni mu ko defee, màggal gi leer na ci boppi ñëpp tey. Lu ci waay xamutoon xam nga ko, xam nga ni ko Sëñ Tuubaa fonke woon ak fi ko Sëñ Tuubaa tege, ni ko Sëñ Tuubaa digle woon ak ni mu ko daan taxaweel boppam. Mbir moo xam ne nag sëriñ bi ci boppam moo ko doon taxaweel boppam, digle ko, moomu mbir ab murit mënatu am lu gën a kawe loolu. Leneen looy defati lu nekk looy tàndale la di ko làmbutu, waaye mënatoo am nag mbir mu leere noonu. Borom moo ko defal boppam, digle ko taalibe yi ñu di ko defal. Kon loolu buñ ci waxutoon dara it, loolu rek doyoon na ak leeral ci ne mbir la moo xam ne nun murit dañ ko war a fonk te jàpp ko te def ci suñ kem kàttan. Leeral na ko ba mu leer naññi, leeral na jaar-jaar yi ak ni mu dem ba agsi fii, waaye leeral na it nag ñam ko àndaloon, muy ñooñee nga xam ne yaakaar Yàlla ak yonent bi doyloo Sëñ Tuubaa moo leen boole woon ak moom. Te ba ñuy ànd ak Sëñ Tuubaa bàyyiwuñ woon xel ne yëf yi dana neex ba agsi fii. Ñoom yàllay keese lañ, yàllay keese leen ànd boole woon ak sëriñ bi. Dama am sama mbokk ma buy firi dafa naan bul firee ne assaabiqoona assaabiqoon, bul ko baamtu, nee na assaabiqoona ñi jiitu woon de assaabiqoona ñoo raw, ndax ñoom nag ba ñuy ànd ak sëriñ bi yii ñu gis nii ñun ba tax nu ànd ak sëriñ bi taxutoon ñoom ñu ànd ak sëriñ bi, ndax ñoom leer na ñoom ñooñee Yàlla kese moo leen boole woon ak sëriñ bi. Nun ñii nag xamuñ ba xam nun ndax Yàllaa nu booleeg sëriñ bi wala njariñ lu bari noonu booleeg sëriñ bi. Léeg-léeg man dama koy natt ba yàgg du ma mën a xàmmee mbir yi, waaye da ngay dem ba mu yàgg nga jàpp ne yow mii njariñ lu bari lii sëriñ bi am moo la booleeg moom, waaye bu melutoon ni sootu doo ànd ak moom. Ñooñu seen biir sëriñ bi leeral na ko ci wàll yépp.
Sëriñ bi leeral na diggante taalibe yi ak sëriñ bi ci ñi nga xam ne noonu la ñu war a jàppe sëriñ bi ak fi leen sëriñ bi teg. Sëriñ bi leeral na taxawaayu kilifa gi di Sëriñ Muntaxa, yërmandeem ji ak njariñam lu bari li ak yëgam gi ak fonk gi mu fonk taalibe yi ak yëngu gi mu yëngu suba ak ngoon, te lépp dara waralu ko lu may diine lislaam ji ak yoonu Sëriñ Tuubaa wi. Moom leeral na lépp. Waaye sëriñ bi leeral na itam nag dëkk Tuubaa bii nga xam ne moo taxoon sëriñ bi di sonn, fu mu mas a dem fu nekk rek dëkk bee ko taxoon di sonn, ak li ci aju lépp sëriñ bi wax na ko. Li war li jaar suñu diggante moom ci worma digganteem ak suñu diggante ak sëriñ bi, jumaa ji ak li ci aju, sëriñ bi wax na ko. Li war a aju suñu diggante moom ci wormay dëkk bii, sëriñ bi wax na ko. Li nga xam ne moo war a nekk suñu taxawaay suñu diggante ak sëriñ bi, sëriñ bi leeral na ko. Kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, moo xam ay daayira moo xam ay kuréel lañ, kenn ku nekk war a taxaw, sëriñ bi leeral na ko. Kenn ku nekk nga xam sa taxawaay. Ñi nga xam ne dañ fee nekk ci wàllu état di mairie bi ak li ci aju, sëriñ bi leeral na ko. Lim ci war a wax na ko. Suñu digganteeg état, taxawaay yi nga xam ne moom la ñu war a taxaw ak taxawaay yi ñu taxaw, sëriñ bi leeral na ko. Li jëm ci wàllu marché yi, sëriñ bi leeral na ko. Li jëm ci wàllu commerçant yi nga xam ne dañoo ñëw ci dëkk bii di fi liggéey, sëriñ bi yaatal leen bañ am li ñu am, ñu wàññeeku, maanaam bëgg a faye sëriñ bi li ñu koy faye, sëriñ bi leeral na ko. Kon daal daanaka day mel ne wet goo mën a wax rek, goo mën a làmb rek, sëriñ bi leeral na ko. Léegi nag li ci des mooy kenn ku ne nga xam ci lu ci sa wàll. Lu ci sa wàll mooy kenn ku ne yëg ne ak taalibe la booleeg sëriñ bi. Kenn ku nekk li la booleeg sëriñ bi itam yaa ko waxal sa bopp. Sëriñ bi campagneul kenn. Kenn ku nekk li la fi indi bàyyi la fi, yaa ko waxal sa bopp. La nga waxal sa bopp nag mooy dangaa ñëw ni sëriñ bi jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, loo ca teg, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Ñaari baat yu gàtt yooyu de moom bu fekkoon ne dëggal nañ ko nun, kon discours sëñ Bass Abdou Khadre bi sax mën naa ñàkk, ndax boobaa day fekk lépp day tegu ci yoon. Saa boo gisee nag leere yi di am rek, dafa fekk na nun lan waxoon noo ca dolli dara mbaa noo ko bàyyi, waaye buñ ko bàyyiwutoon kon lii du am. Kon foofu nag lan war a delluwaat bu baax, xam ne nun ñii kenn ku ci nekk am nga sa genti maam, waaye da ngaa toog ba yàgg yàgg say maam xajatu leen fa, te amu leen genn gannaaw gu ngeen yaakaar ne war ngeen faa mën a boote gu may gannaaw sëñ Tuubaa, ngeen daw ñëw ci sëñ Tuubaa fekk si ko. Fekk si gi ñu fekk sëñ Tuubaa nag, nun dañ koo tooñ, dañ koo tooñoon, mu nëbbutuñu, làqutuñu dem ca liggéeyam, nu tooñaat ko, wëraat ko ba gisaat ko, ñu wëraat ko. Buñ ko wëraatee ba noppi, noonu ko sëñ Bass waxe nag, la taxoon mu du ñu daw ñu ñëw sottiwaat ko ko, moo waral fitna ji nga dégg ci dëkk bi ak coow li ak wax yi yëpp. Kenn ku ci nekk de li nga ñemee ci dëkk bii, sa gent maam yi sax boo fa demoon doo ko fa ñemee te doo ko fa sañ. Kon boo ko fi ñemee mbaa nga sañ ko fi, baaxuk sëñ Tuubaa tax, waaye baaxuk njabootu sëñ Tuubaa yii fi nekk moo tax. Waaye bu leen neexoon yëf yi dañ koy régler ba mu teg ba mu ne coog. Te loolu de njukkal la loo xam ne waruñ ko woon a delloo sëñ Tuubaa njukkal loolu, ndax moom de bu dul woon yàlla ji, bu dul woon yàlla ji, àdduna ji rek dafa jar ci ñun, maanaam sëñ Tuubaa lu mu wax ñu def ko, lu mu tere nu bàyyi ko. Ndax nun ñii fi nekk de kenn ku ci nekk mën ngaa waat ne sa baay la gën, waaye mën ngaa waat ne yaa ko man nag, ndax lu sa baay doon def ci benn bis yow ci weer yow mën nga ko def ci benn bis. Te loola loola ko may nag mooy ànd ak sëñ Tuubaa rek la ko may. Kon war na takkaat suñu digg, xoolaat bu baax a baax, xam ne yii ñuy wax yépp de du kenn nu na, coow lépp nu na. Dana war a delloowaat suñu xel na xoolaat ba xam, ndax itam ànd ak sa kilifa war a def ni sëñ Muntaxa waxoon ne man sama kilifa dama koy bàyyeeg boppam, bàyyee ko sama bopp. Nun nag dañuy téye suñu bopp ba noppi bëgg a nangu nag sëñ bi boppam ci boppam maanaam. Loolu nag lu mat a xoolaat la. Loolu nag lu mat a xoolaat la. Suñ bàyyee woon suñu bopp ak sëñ bi, bàyyee sëñ bi boppam te déglu ko, kon dara du xew. Waaye nun nag doo ko du def. Te discours sëñ Bass bi War nañ cee xamee ne kon nit ñi nekk fii naan sëriñ bi daa war a wax, sëriñ bi daa war a def lii, sëriñ bi daa war a def lee, war nañ cee xamee ne kon sëriñ bi li mu war a xam lépp xam na ko, ndax dégg nga ndawam leen lu ci nekk faram-fàcceel na ko façon boo xam ne bii yow xamoo ko woon, xamoo woon ne nii la demee, te noonu la demee tam mi ngi koy doxal te kenn yëgu ko. Ak baaxama tax mu di nu leeral nii di wax mbir yi, waaye nañ xam ne mbir yi yëpp a ngi dox, yaa xamul ni muy demee nag. Liñ bëgg mu am nag, bëgg sëriñ bi nag maanaam waxtu nekk mooy taxaw ci mbedd yi, mooy taxaw ci conférence yi, mooy taxaw ci rajo yi, mooy taxaw ci lépp naan nii la demee, naa la demee. Loolu nag kilifa du ko defal kenn. Li mu war a wax mi ngi koy wax, ñi mu ko war a waxal ñi ngi koy wax, mi ngi leen koy wax, li ñu war a def ñi ngi koy def. Ndax nit kat saa boo ko dee joor daf laa sori, waaye kii sës fi yow doo ko joor. Kon sëriñ bi li mu war a wax mi ngi koy wax. Sëriñ bi nag discours bi responsabilité bi ci feeñ dafa rëy lool, xam ne nit ñu responsable ñi ngi nii, ñu xam li ñu war a xam te xam li ñu war a def te xam fi ñu war a teg seen tànk, seen tànk ngi nii feeñ na ci. Waaye fit wi ci feeñ itam xam ne nag lu yàgg-yàgg nag bu dëgg ñëwee rek nga taxaw ànd ak dëgg te doo ci faale nag kenn. Loolu tam feeñ na ci discours bi. Te loolu la ci ëpp solo nag, ñu yëg ne maanaam maslaa fi nekk ni ko sëñ Muntaxa waxee, waaye nag ñii maslaa teewut xam nañ lépp, waaye nag bu taxaw jotee daañ taxaw ne lii la. Loolu sëñ Bass feeñal na ko ci waxtaan bi bu baax, teg nañ, déglu nañ ko bu baax a baax. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Lu jëm ci wàllu jumaa ji, loolu rek moo ci am. Leen war a dooleel bu baax, kattanal leen bañ joxaat sëñ Tuubaa gëdd gi nga xam ne moom la yellool. Képp koo xam ne kii ñëw nga fa te indi fa lu noonu, ñu daal lay delloo ca saasa, buñ ci sax am su lu ñuy maslaa. Te jàpp naa ne Muqaddimatul Xidma ña nga ca, jàpp naa ne loolu moom daañ ci taxaw. Lu jëm ci wàllu daayira yi ak kuréel yi, biñ doonee ay kuréel ba noppi kenn ku ne nekk di yëngu fi barab, kuréel yëpp nag war nañoo mën a àndaataat nekkaat yenn doole nag yoo xam ne dañuy defandoo di tegandoo, ndax kuréel bu nekk am na wet gu muy fare te wet googa sëriñ bi soxla na ko. Kon nag loolu bu ñu àndandoo nekk benn nag day daal tax mu gën a yomb lool te mën naa nekk nag. Waaye nag du caagee ne kuréel bu ne day nekk fi barab am looy def te waar wi di wenn, te it waar wi dafa war a xëttaloo. Kon war nañoo mën a ànd nag. Yaa rabbi ij'alil muridina maha fii isnika asini wasam laj maa wasam laj maa nag mooy loolu, mooy kuréel yi nag àndandoo nag nekkaat yeneen doole nag, nekkaat yeneen doole joo xam dañuy taxaw ci nii, waaye maire yi ba nag taxaw ne ànd ak ñoom nag tañ bañ a am luy jaar seen diggante wala ay conflit yu fay xew, ndax boobaa liggéeyub sëriñ bi rek mooy tardé te ñoo bokk lu ñuy def. Kon normalement war nañoo àndoo nekk benn. Loolu lu jëm ci marché yi, lu mel ne marché bi nga xam ne moo nekk ci marché gare bi, keroog biñ koy tabax, biñ ñi koy di ko dagg, man ba ma ñëwee dama leen ne waaw, yéen dëkk bi nga xam ne fii ne dafa xat, amatul benn espace, mbedd mi nga xam ne ma nga jógee Mbàkke jaar fi raay bi jaaroon, kon ni ñëw gaar bu mag, kon ne ba jumaa ja, boo ëllëgee gis bi ngeen war a am ay teer ak ay leneen ay yëf yëfaan yoo xam ni dafa war a ñëw di loo xam ne bi dañ koy soxla, loo xam ne dafa war a ñëw daw ba costé ca biir jumaa ja. Amu leen fi lu may lii ngeen di ko dagg ay marché. Lii de duy wax, da ngeen ko waroon a bàyyi kay mu doon espace bu fi nekk boo xam ne saa buñ ko soxlaa. Ke bañ ko njëkkee dagg ca yoonu ca tëli ndaamaatu ba kër yooyu ñu def foofu laay ne yéen a ngi def erreur bu mag de. Mbedd mi da ngeen ko waroon bàyyi mu jàll comme kon ne ma nga jógee njaareem jaar ci raay bi kon ne ba ko si jumaa ji dañ koy soxla, te àdduna doy dox rek. Te it nag yu mel noonu dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax. Kon li wéer mooy dañ ko war a toj di espace bi ba bàyyiwaat espace bi ni mel, xam ne dañ koy soxlawaat ci yeneen yëf yoo xam ne mi ngi ñëw. Lu jëm ci wàllu dëkk bi itam, xam nañ ne nit ñi dañuy soog a wax rek, waaye kenn ku nekk fa nga dëkk ba nga fay dëkk xam nga ne fii yoon ndox la, dem fekk ab déeg nga dëkk ca, boo ëllëgee gis ci biir bu ndox ma ñëwee, dëgg la ku lay dimbale war naa ñëw, ndax moom fii dëkk yërmande la ak ndimbal, waaye xam nga ne nag li nga def yaa ko def parce que fi nga dëkk xam nga ne yoon ndox la. Su boobaa nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Buñ koy bu ko defee li jëm ci defaraat dëkk bi, assainissement bi, léegi ña àndoon ak sëriñ bi démb bëkk démb ñoo fi nekk ba léegi, te kenn ku nekk la sa maam manoon, bu fekkee sa maam manoon na 10, yow mën nga 1000. Te dëkk bi ñu daal di koy organiser waat, defaat ko ay mbedd yu mag, tudde ko ay kilifa, kilifa gu nekk ñu jox la responsabilité ca mbedd mooma la ngay liggéey nga di ko fa def. Quartier yu mag yi ñu def ñu seetaat chef de village yi, ndax fi ne comme neex rek doon ab chef de village, maanaam boo mënee fayu impôt rek, mën a jaay kër, am looy kii rek daal di nekk sa chef de village, maanaam te loolu la du liggéey. Su fekkoon ne maanaam ruq bu ne dañ fay teg ku ko mate, kookee ko mate na day ànd ak ilimaani jàkka ja, ànd ak kilifa diine ga fa nekk, Ànd ak chef de quartier ba fa nekk ak président daayira ba fa nekk, ñu taxawal la ñuy taxawal ci ndigalul sëriñ bi. Mën nañ ko organiser ba nga xam ne bii booba quartier dana tegu ci yoon, dana ci bari loo xam ne sax boobaa danañ ko mënal seen bopp. Ndax jumaa ju ne mënoon nga am kees goo xam ne gi kees googu jullit ya fay daje ñoo fay dajal lañ fay dajale, lañ munta ñàkk ñu di ko fajal seen bopp, te boobaa du àgg ci sëriñ bi. Te loolu lu mën a nekk la, ndax ñi ngi koy def ci yeneen béréb. Ndax nag ay juutee ki ay impôt ki patente yooyu ay amukaayu xaalis rek la, te nun am nañ bu gën a gaaw, mooy aca murit. Aca murit moo gën a gaaw loolu, te it ñëpp a koy nangu nag. Ah, lu ci bu ko defee lu jëm ci dëkk bi yëpp nag, Magal Touba dañ ko waroon préparer préparation boo xam ne bii maanaam dëkk bi day am budget at mu jot, day am dañuy wateel dëkk bi budget boo xam ne bii maanaam budget bii màggalu ren gii ba màggalu déwén lii lañu war a def ci dëkk bi. Loolu nag bépp murit buy màggal si bu nekk am nga ci warteef, moom de doonte ab téeméer lañ la ci sa sax, maanaam da nga xam ne lii war na la ci, boo dikkee na nga ko def. Nga xam ne budget bi ma bala ñoo màggal, balaa màggal gi jeex budget bi dana daje, ñooy liggéey continuer liggéey bi balaa déwén bu ñëwetee def ko. Ndax manu na lu manu la, ndax Sëñ Tuubaa moom yëf yi itam moom nit ñi, ginnaaw moom yëf yi moom nit ñi nag mën nañ ko organiser ba nga xam ne lu yomb lay doon. Su boobaa murid yëpp a koy nangu bu ñu ko tegee ci yoon wu leer. Ba tax na daal sëriñ bi daal man damay xaw a gëlëm ci discours bi, ndax discours bi dafa matale matale goo xam ne gi moom xaw ma sax fu ma ciy taxaw. Bu dee ci wàllu commerçant yi, bis bu set da ngay dégg ñu bari naan gouvernement defut nangam, sëñ bi daa war a def nii, sëñ bi daa war a nangam ak nangam, lii coow li ne cobbay. Waaye yow ki nga xam ne bii maanaam da ngaa ñëw sëriñ bi aar la, sa lépp sëriñ bi gàddu ko, dara waru la, nga ne ci sécurité bu wóor ngir baaxuk sëriñ bi. Yow wërsëg wii nga am akas néew, gis ne maanaam waa dëkk bi soxla nañ ko, nga wàññee ko, koñe leen ci, koñe leen ci, koñe leen ci ba kenn xamut fooy jëm. Yow boo wàññi ko di wax ab gouvernement wala nga di xas kenn, yow ana koo gën? Yow bu fekkoon ne yaa doon gouvernement, yow lii gouvernement dafa def taxawee ci sëriñ bi, taxawee ko ci te sëriñ bi waxal ko boppam, taxawee ko ci dëkk bi, Seex Bass wax ko, kon boobaa yow doo ko def, da ngay wax noonu rek. Kon noo waroon yor jikko yoo xam ne yi maanaam ku dikk ku ne bu ñu xoolee xemmem Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa de nee na woon képp koo xam ne kii bàyyi ko nga fi man, dajee ku jëm si fi man, nga wan ko lu tax mu wàññeeku ba ak siwut ba yow man xeamee du ma la ko baal. Te loolu nag bari na ci murid yoo xam ne noonu la ñuy def. Kon loolu nag lu mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax la. Lu jëm ci wàllu màggal gi nañ ci bàyyi xel bu baax, ndax it ak bari na ci ñoo xam ne bii li ñuy def du taalibe ak njistal la nag. Njistal ndax nit koo xam ne kii màggal gaa ngi ñëw, am lu la ci war, am lu la war sa kërub sëriñ, am lu la war ci sa kër, maanaam nga wàññeeku ne nag da ngay def ay safariyaat xaw ma, bala nga am lépp nga dem ko ci àll bi jënd ko fay nag togg ko di woote nit ñi di coow, bu màggal gi ñëwee maanaam doo ci togg benn ndab. Loolu nag moom sëñ bi ak naa fekk dong lay tekki, loolu moom du dara. Ndigal li daal mooy sëriñ bi bisu màggal gi la wax. Leen yow nag bu la nee bisu màggal gi mën naa jag ni nga xam ne la ko sëriñ bi bëggee, loo ca mën a dolli baax na. Waaye nag naafila nag bala nga ko war def sëñ bi da ngay def farata ba noppi, waaye farata ci taxaw ba noppi ngay def naafila yi, farata ñëw doo ko def, loolu daal duy wax nag moom, loolu duy wax. Ba tax na sëñ Bass daal na xam ne damaa taxut a jag ni, waaye discours bi daf ma bilimbaane daanaka ba mënuma ci xam fan laa ciy taxawee. Waaye na nga xam ne daal ñi bëgg lu baax ñëpp rafetlu nañ ko, ñi bëgg lu baax ñëpp sant nañ ko, ñëpp apprécié nañ ko. Li mu war a wax lépp wax na ko, dara desut, dara desut. Kenn ku nekk am nga ci sa wàll, ku ko teylu par benn nag da nga xam li ci sa wàll, da nga xam li ci sa wàll. État bi itam na taxa na yokkaat effort bu baax, xam ne dëkk bi dëkk la boo xam ne noonu ko sëriñ bi waxee, maanaam buñ yem ci chiffres yi ñu joxe naan loolu noonu la toll, déedéet tollut noonu. Dëkk bi boo dikkee xam ne Ndakaaru ëpp ko, lépp loo xam ne bii dëkk Ndakaaru yeyoo na ko, dëkk bii da koo yeyoo, tey it mu am bis boo xam ne bii Ndakaaru amu ko. Kon loolu nag lu mat a bàyyi xel bu baax a baax, donte nag mi ngi góorgóorlu noonu ko sëriñ bi waxee. Maire bi nañ taxawaat bu bëkk dem la wax naa ko ab laat ka bi fi sëriñ bi yónnee si ak Cheikh Bass yónnee si fi bi ñuy wax reewane nit ñi ak nit ñuy demee, dama ko ne seen melokaan yooyu ñu mel moo leen tax a bàyyi seen cosaan yi ñëw fekki Sëriñ Tuubaa. Yow mi nga xam ne dañ lay tudd Sëriñ Tuubaa nag, yow melal melokaanu Sëriñ Tuubaa rek, dañuy dem ba mujj yàgg képp koo xam ne ki bëgg na lu baax dana la fekk ci loolu. Ba tax na daal sëriñ bi noo ngi gërëmaat Sëriñ Abdou Samad bu baax, di ko santaat, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla taxawu te sàmm ko te aar ko, di ñaanalaat Cheikh Bass, di ko xamal ne ñoo ngi koy encouragé waat bu baax. Xam nañ ne lim nekk gëm na ko, te it wóolu na ko, te it ki koy liggéey la wóolu na ko, te it yëf yi teg na ko ci yoon.
Ndax nag bu ko tegutoon ci yoon it, boobaa am na ñi koy critiquer, xëy na ci la ñuy bokk. Waaye loolu mu ne nag nit du ragal critique, nit daal li muy ragal mooy teg tànkam fu mu ko war a teg. Waaye kii wax te xam ne li muy wax xamu ko, mbaa li muy wax leneen a tax mu di ko wax, kooku kenn du ko déglu. Li wér te wóor daal, ñu baax ñi nga xam ne daal moom Sëñ Tuubaa ñor na leen, li wér te wóor mooy li nga wax dégg nañ ko. Sëñ Abdou Samad, noo ngi lay ñaanal, di ñaanal mbooloo mi yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.